Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax bi mu ñu indee tey ci dëkk bu tedd bi, ci xew-xew bu tedd bi. Ñu ñëw fekk fi suñuy kilifa, suñuy sëriñ, suñuy soppe. Waxtaan wi nga xam ne Sëriñ Alaaji Mbàkke Sylla war na ko fee def, ñun du ñu def lu dul ubbil ko kàddu gi, ndax bésu tey bi ku ñëw gis ko, fekk fi kilifa diine yépp, fekk fi nitu politique ñépp, dafa am lu ko waral. Sabab si mooy Serigne Cheikh Thioro mi toog. Ñu ngi ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla sàmm. Maa ngi wax loo xam ne seede la te Yàlla rek tax. Bi Seydina Ousmane nekkee ci coono yi, nattu bi, mbir yi métti lool ci ñun ñëpp, ñuy sonn guddi ak bëccëg. Dama nekk fële Espagne ci Bilbao, guddi boobu, guddi gi sori na lool. Ma woo Serigne Cheikh, jotuma ko, mu rappelé ma boobu presque ay 3 heures du matin ci heure Espagne. Ma jot ko, ma ne ko: "Sëñ Cheikh, tey ñi nekk ci projet bi yépp, yow yaa fi dëkk Mbàkke Baari, yaa fi cosaanoo. Man jàng naa ci Irwa un Nadim, sëñ Ahmed Lamine Diop Dagana wax ne Cheikhul Khadim àjjuma ci ngoon ci la def xasida boobu nga xam ne mu ngi ko tënkee ci xarafu xasbunallahu wa ni'mal wakil, mu tàmbalee ci xamidtu man yaasimuni min ad-darar min kulli shaytaanin wa jinnin wa bashar. Bi xasida bi jeexee, dafa am ndigal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xamal ko ne ko: "Demal, imshi wala taxsha darar." Ne ko: "Demal fi nga jëm, bul ragal, di nga dem, di nga dellu si, di nga am ndam." Ma ne ko: "Sëñ Cheikh, xasida boobu jël ko def ko ngànnaay. Dama bëgg nga sant ay nit, ay jullit, ñu jàng ko, yéene ko Seydina Ousmane. Lu mu yàgg-yàgg, combat bi da ci am ndam." Loolu defe naa su fekkee am na ñu ma ko wax it, bariwul, ay benn benn. Alaaji Mbàkke mii laa ko wax ak sëñ Abdou Mbàkke. Li mu ko jàngloo ci ay nit, kenn xamul nu mu toll. Defe naa tey ñaan gi nangu na. Li taxoon ma wax ko loolu, sëñ Ahmed Lamine Diop Dagana dafa wax ne xasida boobu, képp koo xamante ni nekk nga ci jafeñ-jafeñ, mën nga koo jëfandikoo. Boo ko defee, Yàlla jox la ndam. Moo tax ñun dañoo amoon yaqiin ne combat bii ñu nekk te Yàlla rek tax, politique bi ñu dugg ci ngir jaamu Yàlla, Seydina Ousmane Sonko ñu ànd ak moom te Yàlla tax, ndam lañ ci am. Ndam loolu nag, Serigne Cheikh mi daf ci joué ci zahir, joué ci baatin. Gannaaw sëñ Abdou Mbacke, man xawma sëriñ bu sonn bu daj ci ñaan ci xeexu biir loo xam ne Cheikh Thioro daj na ko. Jàmbaar googu nga xam ne moom la wane. Dama doon wax toujours ci xeex bi, dama ne lu combat bi bari bari, Ousmane Sonko bu ko àddina yëpp doon bàyyi, ñaar duñ ko bàyyi. Cheikh Thioro du ko mos a trahir, Alaaji Malick Ndiaye du ko mos a trahir, parce que ñooñ ay jolof-jolof lañ, du ñu wor. Te def naa tey loolu àddina teg nañ ci seen bët. Boo gisee lii ñu koy wax, ñun defuñu politique politicienne, politique bi pour jaamu Yàlla la. Seydina Ousmane dafa wax ne dafa dugg ci politique ibadatan lillah. Ñii nii nga xam ne ay universitaire lañu, jàng, seen xam-xam màcc ci l'islam, xam nañ ne politique ci l'islam la bokk. Boo ko si dindee, dara desatu ci.
Amul benn politicien bu rëy rëy wala nga yor nguur ba yor nguur yonent Yàlla Suleymaan, amut. Amul kenn ku mos a def yor nguur ba nga yor nguuru Zul Qarnayni, amul. Amul kenn ku yor nguur ba nga yor nguuru Firawna ci kàccoor ak dictateur, amul. Te loolu Alquran daf ñu koo jàngal. Kon bésu tey bi bés bu symbolique la. Ñu ngi ñaan Yàlla, ñaan yooyu ñu fi daan ñaan ba Yàlla aaral ñu suñu kilifa gi, suñu leader bi, aaral ñu projet bi ba ñu yegg si fii. Yàlla na lépp yegg yaa rabbi.
Allahumma amin ya rabbi.
Ba Sénégal nekk ci réew yi gën a naat. Yaakaar yi nga xam ne am nañ ko, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar. Yàlla nañu si Yàlla defal lu kawe suñu njort. Loolu dina rafet bés yu mel ni ñu seede ko, ndax wala taktumu shahadata la Alquran wax. Bu leen nëbbu seede. Nit ki su amee combat yu noble yoo xam ne def na ko jaar ci, bu àddina yëpp teewee war nañ koo seedeel loolu. Li nga xam ne moo fi war a dem ci ay message ci waxtaan loo xam ne dinañ ko yóbbu ummal islami bi jëriñoo ko, loolu Serigne Mbacke Sylla moo koy def ak yéen. Ñun defuñu dara lu dul ubbil ko. Ñu ngi ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla defal tawfiq ba waxtaan wii mu fi nar a def, Yàlla ubbi dënn jullit yëpp ñu mën koo jëriñoo. Kon kàddu yi loolu la woon, Baye Assane, ñu bàyyi Alaaji Sëñ Mbàkke mu waxtaan ak mbooloo mi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wa imaami al mursalin, sayyidina wa nabiyina wa qudwatina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi.
Ñoo ngi sant suñu boroom subhaanahu wa taala, di julli ci ngën ji mbindéef sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Cheikhuna Ahmadul Xadim liggéey bu am solo bii nga xam ne moom la def, te moom mi ko doon def mu tegoo ay coona, moom mi ko doon def bu doon kuy tumuranke mu tegoo tumuranke, moom mi ko doon def bu doon wéetaay mu tegoo wéetaay yu bari. Ni ko borom bi fayee liggéeyam bi fii ci àdduna bañ gis ko te dig ko ko àllaaxira te ñu gëm ko, Yàlla na wéy di sax dàkk ba ilaa yawmi diin.
Allahumma amin ya rabbi.
Maa ngi sant Yàlla ci yëkkati kàddu fii ci Mbàkke Baari, ci feggoo ak suñu sëriñ waaye suñu xarit di sëriñ Seex Coro Mbàkke, honorable député. Ku ñëw ba gis ni jotaay bi bindoo dana xam ne yu baree baree bari moo ko waral, waaye li ko waral li ci gën a rëy ci sëñ Seex Coro mooy Sëriñ Tubaa mi nga xam ne moo bàyyi ko woon ci dëkk bi. Waaye ku ñëw ba gis riir mi, li ngay dégg mooy sëñ Seex Coro mi toog lu man di am dana ko delloo ci liggéeyal sëñ Tubaa, waaye dana ko delloo ci mbokkam yi ñëw fii tey. Baye Sylla Baye Fall ubbi na léegi. Damaa wax Mamadou Lamine ne ko, mu ne ma sa waxtaanu Mbàkke Baari wi na nga ko waajal, na nga waajal thème bi. Ma ne ko waaw, waaye man na maa bañ a waajal dara Baye Sylla, ndax ku ñëw ci dëkk bi, dëkk bee waxtaane boppam. Ku ñëw ci dëkk bi, taarixu dëkk bi moo waxtaane boppam. Waaye ku ñëw ci dëkk bi, ki xëye woon ci dëkk bi wuy ji tubaab bi moo waxtaane boppam. Jamono taarix, imam Darame borom xam-xam bi toog day wax ci plateau yi lu bari ne taarix day répété wu, taarix day waxtaane boppam. La woon démb lu bari day amaat, waaye ñun ñoo ko du tudde ni mu tudd. Ki jóge woon fii li mu woote woon mooy révolution. Lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul xarra wa inni ahmadu. Kon li mu woote mooy tajdiid. Tajdiid moom la ñuy wax tey révolution, yeesal, yeesal. Àdduna lépp dañ ko war a yeesal. Benn leader politique feeñ ci réew mi, bu kenn wax ne màggal ga dañ ko doon politique, li ñuy waxtaane diine la.
Déedéet, demal rek.
Bi mu ñëwee li mu wax nuroo Ak yeesal goog yi mooy yeesal li fi nekkoon, yëkkati loxoom wane ko ci anam gu wuuteeg niñ ko daan defee. Ma ñëw ci sëriñ bi ba noppi. Sëriñ bi bi muy yeesal dafa fekk ñi doon woote ku masa am 20 nit ñu la gëm, nga am 100 nit ñu la topp, li ñu def ci sa bopp bi mooy taxawalal état. Boo songoo tubaab bi ci ay armu, benn voyage la lay def, coow li jeex. Bi sëriñ bi ñëwee, mbooloo mi tàmbali ko wujji. Xoolal ca ndoorte la, ca ndoorte la, ndax waajuram di Xaadi Mamar Anta Sali moo njëkk a joxe participation ci politique, di maami Sëñ Seex Coro mi. Ndax almaami Maba Jaxu Ba moo woote jihaad ca somb, nekk ca Ñooro Dirib. Magi réew mi, ñi nga xam ne réew mi yitteel na leen lépp, daan ne ñoom it dañoo bëggoon a woote jihaad ju mel noonu. Te nag lu doomi soxna nar a def, doomi soxna ne moom def ko, li gën mooy ñëpp dem jàppale ko ci. Maam Mor Anta Sali tëj daaraam, maami Daraame Daraame yi tëj seen daara, ña sant Siise ak Ture tëj seeni daara, ñëpp dem Saalum. Moo tax boo demee Saalum daara yi ne xus, penc jàngkaayi alxuraan ya bari fa lool. Kon ma ne ki jóge Mbàkke dem fekki Maba Jaxu Ñooro, Maba Jaxu buur la woon bu doon xeex ak tubaab bi ndax taxawal état islamique. Kii ne ko damay tëj sa daara, damay tëj sama daara ñëw jàppale si la. Loolu bu dul politique, lan mooy politique? Xanaa tur yi moo wuute, waaye politique la. Waaye ba mu ñëwee ngir rawale li mu yor, dafa dem Poroxaan, bàyyi Maba Jaxu mu ne ci taax yi biir Ñooro di jàngale. Ba ni Maba Jaxu daanoo ca xare ba, Lat Joor ñibbi Kajoor, Maam Mor Anta Sali dem Kajoor. Maam Mor Anta Sali génn àdduna, Sëriñ Tayba Maar Lumbe Sill jullee ko, noppi wax ne ay na Sëriñ Bamba. Sëñ Tuubaa wuyoo ca catu mbooloo ma, mu ne ko ut nu jege sil, jege sil. Mu jege si, mu ne ko dañ laa bëgg a jaale sa waajur bu baax bu fi bàyyi ko. Ñu bëggoon buñ noppee ñi ànd ak yow ak mbooloo mi yóbbu la ca Lat Joor, mu def la nga nekk conseiller am, di ko atteel, di ko xelal. Sëñ Tuubaa ne bëgguma, mu jaaxal ñëpp.
Maa ngi ziar naka yi tey, yaa ngi jàpp ngi ziar bu baax.
Waaw,
Salaamaaleykum.
sëñ bi ne bëgguma, mu jaaxal ñëpp, ndax lan?
Ñu ziar baax, alhamdulilah.
Sëriñ si ñoo ngi leen di siyaar bu baax a baax. Marhaban, jërëjëf, jërëjëf sëñ Abo. Sëriñ bi gàntal ndax jàpp ne dafa am pouvoir, ay nguur yoo xam ne bu jubut tegut ci yoon, ku ca dugg bu leen di Yàlla di mbugal mbugalaale la. Al waylu kullal wayli lin nasaara maskanahum ilal jahimi saara wa man yusaarikhum una fi hisihim yakun sharikahum xaddan fi sullihim. Nguur gu dëng ku bokk ak moom teraanga, buñ koy toroxal nga bokk ak toroxtaange ga. Moo tax buur bu dëng xeex ko farata la. Buur bu jub wala boo jàpp ne dafa jub, da ngaa jàpp ne dafa jub, jàppale ko farata la. Boo gisee safaan ba dénoncé ko farata la. Ma ne kon taarix day répété wu waat. Ci Mouhamadul Amin tudd léegi, te mooy yu bari yu teew fii moom mu tax ndax digganteem ak Serigne Cheikh Thioro di premier ministre Ousmane Sonko. Kon wax ne damay ñëw tajdiid li nga xam ne mooy politique bi, damay ñëw yeesal ko, def révolution. Yeesal boobu moo ci dugal doomi daara yëpp, moo ci dugal Sëñ Cheikh Thioro mii. Sëñ Cheikh li Al Amin seede ci moom, man na maa seede ci moom lu bari, ndax du jaay ngorom, du jaay diineem, te am na fit. Bi muy njëkk a nekk député, mandat bu njëkk ba laataa ñuy investir, damaa dem këram man ak moom ak ay joxoñ la yooyu su ma ko junjee mu doy. Waaye loolu daa bokk ci njariñul li tax ñu war di màggal. Daa bokk ci li tax ñuy war di màggal njariñ yi mooy li nga xam ne moom lañ ciy jànge. Yàlla fu mu waxee yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci alxuraan ne ko waskur fil kitaabi diw, da ko naan innahu nangam nangam nangam. Lam ciy jublu mooy wax ne fàttalikul diw, ndax diw moom moo amoon taxawaay bii, diw moom moo amoon taxawaay bii, diw moom moo am taxawaay bii. Te loolu nekk nag loo xam ne lu ama am solo la. Te buñ ko génnee ci contexte bi dootu tuddati ni mu tudd, te bu tudd ni mu tudd duñ ko mën a jàpp ni ñu ko war a jàppee. Kon loolu laa ne woon dama koy laytaay ndax mu bañ a gudd lool, ndax ni jotaay bi bindoo ak sëñ Seex ak ñi may saafonteel.
Wallaay.
Su
Tour bi conseil constitutionnel génnee ñu war a bokk ci élection yi, moom bi mu gisee liste bi rek dafa taal otoom jubal si Touba, ne ma sëñ Cheikh, su ma jógee Touba dama la bëgg a fekk Mbàkke Bari démarrer façon campagne pré campagne. Bi mu jógee ci Cheikh Mamadou Mountakha, barabu Serigne Touba la jaaraat. Sëñ Mamour Mbacke sëñ Mourtala moo woo ko, mu ne man kër ma ne kon dinaa fi jaare mu nuyoo Ousmane Sonko ngeen xamante. Bi ñu jógee kër sëñ Mourtala sëñ Touba, Mbàkke Bari gii lañ jubal si. Bi mu ñëwee Mbàkke Bari mu dugg ci néeg ba Serigne Touba nekkoon ñaan fa. Ci laa xamoon ne Macky Sall du rey Ousmane Sonko, dafa Ousmane Sonko ñëw dina fa egg, ndax néeg bee kenn du fa dugg di fa ñaan Yàlla te Yàlla nangu. Loolu taxoon ma am yaqin ne Ousmane Sonko dina mucc ci loxol Macky Sall. Loolu aw ma ci woon xel yaar, yaqin laa ci amoon, ndax sëñ Touba xasida hasbunallahu wa ni'mal wakiilu ci néeg boobu la ko bindee, mooy xamitu man yaxsimuni min darar min kulli seytaane wa jinne wa basar. Xasida googu xam ne mi firi, xam ne boo ko dee jàng sax saytaane ak jinne ak balaa du la mënal dara, ndax sëñ Touba daf ne dama cee mucc ci yooyu, waxut damay ñaan Yàlla mucc, dama cee mucc. Bi mu ñëwee sëñ Galas da ko jaar tiiral xasida ba mu jàng fa ba mu jeex tàkk, raayoo dem yoonam. Ñun ñi nga xam ne gëm nañ tasawuf nag xam ne loolu mënu ko def pare ab noonu di ko mënal dara. Kon loolu mooy taarixu dëkk bi, moo tax ñu woote fi di ko sant la Yàlla. Ndax Mbàkke Bari bi ñuy woote màggal gi, sëñ Cheikh Ndiorel dafa dem ba ci sëñ Saliou ne ko dañoo bëgg a woote Mbàkke Bari ab bis. Sëñ Saliou ne dëgg nga ba si yàgg, mu ne ko ndax xam ngeen bis ba fa sëñ Tuubaa jóge woon lan la tombé loon ci weeru tubaab? Sëñ Cheikh Ndiorel ne tekk, mu ne ko mi nga tombé woon ak le 10 août 1895. Mu ne dat boobu na ngeen ko jàpp, ndax datu yonent Yàlla Isaa la du soppeeku. Ndax Mbàkke Bari bu doon am bis mooy bisu màggal Tuubaa, ndax benn bis lañ xam foo xam ne buñ ko defee fam daan amee muy bisu màggal Tuubaa. Màggal Tuubaa buñ ko doon def di ko def fi mu amee, fii lañ koy defee, ndax fii la amee woon. Ndax sëñ Tuubaa màggal jógee géej gi, dafa màggal dem gi, te dem gi fii la amee woon. Xusóori xalaat gi ngay dégg mu wax ci asiru, samay kër tasaaroo nañ, sama njaboot tasaaroo nañ, fii la amee woon. Ndax bi ko fi tubaab bi jëlee yóbbu ko, dañoo yebalaat beneen contestant ne leen boo leen eggee na ngeen génne Cerno, bu bañee na ngeen lakk kër gi ci kawam. Maam Cerno bu ko sëñ Tuubaa ne ko woon na nga toog Mbàkke Bari xaar ma fi ba mu ñëw, tubaab bu ñëwee dañ koy rey lakk njaboot gi. Mais sëñ Tuubaa dane ko na nga fi toog ci kaw bu la fi tubaab bi bàyyee, ci kaw bu la fi tubaab bi bàyyee. Moo tax bi tubaab bi ñëwee Cerno yëg ne ñu ngi ñëw, dafa ànd ak njaboot gi génn. Bi muy génn ba loolu ci xuntu wala ci tubaab bi lakk kër gi. Mbàkke Bari moo dëkk boo xamante ne raax na 45 ans kenn dëkku fi. Dëkk bii ngeen toog nii 45 ans yoo xamante nit dëkku fi am na fi. Ndax 1895 ba 1962 bi Cheikh Mamadou Fadal eggalee Jumaay Tuubaa yi, ci la ne damay dem yeesalaat dëkk ba nga xamante ni fa la mooy Sëñ Tuubaa dénk woon Yàlla ak Baye Thierno, ci la ñu yeesalaat dëkk bi. Kon Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye ak El Malick Ndiaye defal nañ Sëñ Tuubaa loo xamante ni kenn mësu ko ko defal. Mbàkke Bari képp ku yaakaar Sëñ Tuubaa ñëw fi, waxuma la ko ànd ak Cheikh Thioro de par rapport loogi daa bëri, waaye képp ku yaakaar Sëñ Tuubaa ñëw Mbàkke Bari soxol dina sedd ci Ousmane Sonko ak Diomaye. Ndax lii ñu fi def defaluñ ko Cheikh Thioro, defaluñ ko maam Cheikh Thioro, Serigne Touba lañ ko defal. Maa ngi koy wax léegi sëñ Saliou Mbacke Cheikh Mamadou Lamine Bara mi, ma ne ko bi El Hadj Mamadou Lamine Bara nelawee ci laa dégg communiqué Magal Touba, lu ma ci dégg Mbàkke Bari, waaye heure bu daan def communiqué Magal Touba buy tàmbali ci Mbàkke Bari lay tàmbalee. Bu doon dund heure bi Mbàkke Bari am na tali yi mu am bu yàgg, ndax musta wuute màggalu Mbàkke Bari. Ba bi mu nekkee xalifa général des mourides moo ñëw ubbi màggal gi, moo koy tëj. Màggal gi mu fi mujjee ñëwee du ma ko fàtte mukk, fii la taxaw ñu ne ko nawet bi de Mbàkke sore na loolu ba mu war a ut tawul, mu ne dogu naa ko Sëñ Tuubaa bu damaa génn ci dëkk bi dina taw. Keroog bi muy toll ci xuntu wala daf fi taw ba taa cérémonie boobu mujjul egg. Alaaj moom leen Bara dem li may nekk xale xale fàttali naa ko, te fen moom rus naa koo def. Kon loolu moom fekk na alaaj Bara def ko fii ci Mbàkke Bari. Kon Ousmane Sonko ak Diomaye ak El Malick Ndiaye lii ñu def Mbàkke Bari, Cheikh Mamadou Lamine Bara kontaan na trop. Képp ku bëgg Sëñ Tuubaa di nga ci kontaan, ndax Sëñ Tuubaa lañ ko defal. Kon ñi ngi santaat bu baax a baax a baax a baax mboolem ñi fi teew ak mboolem fu waay mën a jóge, ndax man yaakaar naa lébalu ma nit ñi lu toll nii. Kon nit ñi Sëñ Tuubaa rek la ñu wuy si, wuy si wuñ ma. Kon ñu ngi leen di sant cant goo xamante ni am na tàmbali mais amul yemuwaay, ndax doon nañ am gàcce lool. Ndax barki démb bi ma gisee ministre de la culture ne Magal Touba def na ko patrimoine national, dama ne képp ku àndoon ci projet bi wala nga sopp Ousmane Sonko wala nga ànd ak Bassirou Diomaye Faye wooteel ko, biñ ne Magal Touba def nañ ko ci patrimoine national, yow nga yaakaar Sëñ Touba siggiwaan nga, ndax fàtte na xaju fi. Donte fàttali yenn yi sax, ndax du caage ne dañoo defal benn privilège, ndax da ngay dégg yenn nit ñi di ko wax nan Mbàkke Bari nguur gi dañoo ñëw tëli ko ngir Cheikh Thioro. Déedéet, ku am loo ciy sikki sàkk yoral sa oto nga wër ci tund wi yëpp, dëkk bu mel ne Mbàkke Bari tël nañ ko ba tëli ak waragam. Lenn moo taxoon tëliwuñ ko mooy Cheikh Thioro mi fi dëkk di politique Ousmane Sonko, loolu rek a taxoon ñu xañoon ñu ko. Bi El Malick ñëwee ne da koy jubbanti, waaw, kon ñun dañoo bokk ci jubbanti gi ñu jubbanti Injustice bi amoon ci dëkk bi, ñu ne Mbacke Bari def ci bokk, mais Mbacke Bari jégleeluñ ko benn privilège encore une fois.
Rajo rajo.
Waaw. Waaw, loolu laay wax rek, ma ne jégleeluñ ko benn privilège. Lépp loo xamante ni war nañ koo def ci dëkk,
Site yaa ngi en direct moo tax.
War nañ koo def ci dëkk diine yi. Lépp loo xam ne war nañ koo def ci dëkk diine yi rek, lépp loo xam ne war nañ koo def ci dëkk diine yi rek, jàpp naa ne war nañ koo def Mbacke Bari. Te moom la président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko def fii ci Mbacke Bari. Ndax ni ma ko waxee léegi rek, déedéet, waaw, ndax ni ma ko waxee léegi rek, bi Yàlla dogalee ñu dénk duuru ko duuru waa ji suñu ministre bi Samba Ndiobène Ka, maa ngi nuyu bu baax a baax. Moom lay daaneel samay kàddu rek.